Salaamaaleykum Mbay, maa ngi lay nuyu, di sant Yàlla, di sant yonent bi salallahu taala alayhi wa sallam. Man Mbëgge Yàdd, conseillère municipal la ci mairie bi. Ba pare maa yore marché bi. Waaw, man la Faly jox marché bi, maa ko yore. Président marché bi man la, waaw.
Ndax liggéey marché bi yomb na wala jafe na, Adja Mbëgge?
Yombul de, yombul, yombagul de, waaye xam naa ne bu Faly génnee ci yi rek dina yomb, ndax moom liggéeykat la. Wax dëgg Yàlla, mën na am bu jógee ci yi dina yomb si ñun.
Mu mel na que marché bi am nañu ay tawat yoo xam ne noo ngi fay nemmeeku wàllu ndox meeg yooyu, dégg nañ ko fa de.
Waaw, marché bi ñu ngi ne, waaw, ñu ngi koy wax. Marché bi ñuy wax affaire marché bi ni mu mel ak affaire amuñu ndox, douche bi baaxul, loolu yëpp ñu ngi koy wax, waaw.
Waaw, Adja Mbëgge, nan nga gisee monsieur le maire Faly Seck fii si Ross Béthio?
Sant Yàlla rek, di xale bu baax, di xale bu am pas-pas, di xale bu bëgg waa góor, di xale bu bëgg liggéey. Xam naa ni ku ko jàppale te naxoo ko dina liggéey, incha Allah rabbi.
Ndax Faly Seck mi ngi jéem ay réalisation fii si Ross Béthio?
Waaw, mi ngi ci bu baax a baax a baax a baax, mu ngi ci baax bu baax a baax a baax. C'est que nag liggéeyam moo mayewul yenn yi, parce que comme moom li mu boot dafa bare, yenn liggéey yi ak yenn taxawaal cambal cambal yooyu, koo xool xam ni Faly Seck mënul loolu. Waaw, waaye lépp lu nga xamee ni ñor na Ross Béthio rek dina ci taxaw.
Lan ngay digal Faly fii si Ross Béthio gi nga xam moo nekk maire bi boo
Li ma koy digal daal mooy na jàpp ñëpp, bu mu bàyyi kenn, bu mu boddi kenn, na ànd ak pël, na ànd ak naar, na ànd ak olof, na ànd ak séréer, na jàpp ñëpp, na téye ñëpp, na wax ak ñëpp, bu mu bàyyi kenn. Waaw, bu amee jot, bu demee ci biir quartier tey, bu ëllëgee na dem ci biir quartier, waxtaan ak ñëpp te xam ne ñëpp moo leen boot, ñëpp ay famem la, waaw.
Nu gis ni Faly mi ngi mel na kuy liggéey si Ross Béthio de.
Mi ngi liggéey bu baax sax, mi ngi liggéey bu baax te commencé gul sax, commencé gul, parce que li mu fi am bareegul te macha Allah, gis ngeen làmp yi ni mel, leer nañ ñi, macha Allah. Waaw, gis ngeen hôpital bi, poste de santé bi, gis nga ni mu mel, te des na tuuti dinañu inauguré hôpital bi fii ci ginnaaw SEDAF. Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu nga xamee ni yi bu soobee Yàlla ñëpp dinañ ci teg seen bët, incha Allah rabbi.
Adja Mbëgge, léegi nu dellusi si élection yi, maanaam élection démb yi, lan nga nu si mën wax?
Sant Yàlla rek, dolli ci li ñuy sant. Xam nga sénégalais ñoo xamul fu ñuy teg seen tànk. Waaw, sénégalais ñoo xamul fu ñuy teg seen tànk, ndax bu fekkee ni ñoom nee nañu Macky Sall baax na, baax na, baax na, Macky Sall liggéey na, li mu liggéey masu fi am, li mu fi def kenn masu fi am. Sénégalais yi ñoo xamul fu ñuy teg seen tànk. Waaw, ñoom daal boo yàggee tuuti rek ñu ne nañ la génnee jox keneen. Loolu nag du liggéey. Nit ki buy liggéey da nga koy wax jërëjëf, ànd ak moom ci li muy liggéey. Waaw, ànd ak moom ci li muy liggéey, gunge ko ci ba Yàlla def li gën. Waaye bu teyee nga ni nii la, bu ëllëgee nga ni nii la, kenn xamul fu ñuy teg seen tànk. Man daal wax dëgg Yàlla, sénégalais jaaxal na ma, waaw.
Mu mel na élection démb yi sa góor si de, ndax yéen Benno Bokk Yaakaar dafa mel na yéen a jël ndam li de.
Ah, ñoo koy jël bu soobee suñu borom, ñoo ko jël fii ci Njorna de, ñoo ko jël. Waaw, ñoo départemental bi tam ñoo ko jël. Waaw, te loolu lañu bëggoon, Yàlla jox nañ ko, incha Allah, Yàlla jox nañu ko. Ah, ñuy gërëm nag ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax ku lim juum.
Am na, waaw.
Waaye maanaam daal ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Am na ñu ni Madiop moo nekkoon directeur de campagne, mais gis nañu dañ ko gagné ci bureau de vote am. Yow loolu loo si wax en tant que responsable?
Waaw, loolu laa lay wax rek. Loolu laa lay wax rek. Madiop liggéeykat la. Liggéeykat la, kenn mu nattablewul ni Madiop liggéeykat la, bëgg na APR. Mais nit ñi ñoo xamul fu ñuy teg seen tànk. Nit ñi ñoo xamul fu ñuy teg seen tànk, ndax tey soo waxee ba dem ba wax ba ni nii la, ñoom ñu wëlbatiku wax ja def nee, bu ëllëgee ñu wëlbati wax def nee, kenn xamul lu ñu bëgg, kenn xamul lu ñu bañ. Waaye Madiop moom liggéeykat la, waaw.
Nu gis ne élection yi boole na leen yéen ñëpp ngeen nekk benn, loolu lan nga ci wax?
Santaat Yàlla bu baax rek, julli si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax boole nañ ñu nekk benn.
Rawatina nag sama diggante ak Ndiaga Fall, kooku laa gën a kontaan sax, ndax moom sama famille la, sama lépp la, sama xarit la, sama rakk la, sa si man rëkk te mosuma rëkk. Waaw, ba Yàlla def ñu boole ànd nekk benn, ma kontaan si lool sax, sant si suñu borom bu baax. Waaw, liggéey nañ fi nag liggéey bu mucc ayib, mais bari na ñu nga xamee ni tamit watewuñu, ndax taw bi ak tool yi, ñu ne ci tool yi di récolter kaani geeg yeneen récolter daal yi nga xamee ni yii moo nekk ci tool yi. Loolu bari na ñu nga xamee ni watewuñu. Waaw, loolu moo ñu gën a empêché, mais loolu amul problème. Waaw, gañe nañu daal, gañe nañu rek, sant Yàlla.
Démb si élection yi, ban façon liggéey ngeen liggéey ba am gañe bi ngeen gañe?
Liggéey rek, teg ko si yoon, teg ko si yoon, ànd nekk benn. Ndax képp kuy liggéey da ngay def tekk ak tey rek, comme Macky Sall li mu wax. Nee na moom buggul xuloo, buggul xeex, buggul dara, tekk ak tey rek. Soo gisee ñi mel ni man sax dañ naan liggéeyuloo, fekk na man li may liggéey maa ngi koy liggéey ak ñi may liggéeyal, ndax xam nañu njor na, xam nañu li may liggéey lan la, xam nañu ni ma koy liggéeyee. Tey itamit wax dëgg Yàlla am nañu si bari ñu nga xamee ni ñii tekk ak tey rek la ñuy def seen yëf ba liñ si bëgg am ka. Waaw, loolu daal la ñu liggéeyee ñun.
Yow booy digal, lan ngay digal famille APR bi?
Famille APR bi la li ma leen di liggéey rek, ñu ànd nekk benn. Waaw, xoolaat ni ñuy liggéeyee lan la. Bañ a iñaan, bañ a soxor, ànd nekk benn. Parce que iñaan fanqul muur, Yàlla mooy maye. Kenn ku ci nekk lu la Yàllay jox jiitu na sa juddu, danga koy am. Kon kenn mënta iñaane nit. Waaw, kenn mënta iñaane nit. Lii ñuy iñaane Macky Sall nii ba def li tax ñu def lii, Macky Sall day toog de incha Allah, te li mu war a liggéey dina ko liggéey. Bis bu ko Yàlla nee fii ngay yem itam fa nga yem. Waaw, ndax ñi fi nekkoon gënuñu Macky Sall, Macky Sall gënu leen, te liggéey nañu ba Yàlla ni fii la baaraas bi yem, fa la ñu yem. Kon nag ñun waa APR dañu bëgg ñu ànd nekk benn. Waaw, xàccandoo dóorandoo, luy sa tawat muy sa tawatu moroom, luy sa xalaat muy sa xalaatu moroom. Man loolu laa mas a bëgg ba dem ci Yàlla bekkaay di dund ba léegi, loolu laa mas di bëgg. Waaw.
Nga koy tëjee lan?
Ma koy tëjee nag di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa dëkk bi bu baax, su rawatina jigéen ñi. Waaw, rawatina jigéen ñi, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, ndax fi ñu teg seen tànk rek foofu la. Ndax man dama am tukki bu ma tukki woon, mu bett ma lool, waaye ba may daata ñëw fekk naa ñoom ñëpp ñu taxaw ni ma foo joxoñ rek fala fa la, lépp loo bëgg ñoo ngi ci, lépp loo ànd ñoo ngi ci, lépp looy def ñoo ngi ci, ci Njorno gi ñu ma bokk. Ma sant si Yàlla bu baax, di ci gërëm nag sama tante Gàdd Wàdd. Waaw, ak équipe bi mu àndal yëpp, ndax mënumaa lim ñëpp, waaye moom bu ma ko dindee rek mel na ni dindi naa ñëpp, te bu ma ko waxee rek mel na ni wax naa ñëpp. Kon maa ngi koy gërëm di ko sant, di leen ñaan Yàlla suñu ànd bi yal na ko Yàlla yàggal te ñu gën a forcé wu, dégg nga, ànd nekk benn, lool rek laay ñaan. Waaw, di gërëm nag Ibrahima Diagne bu baax, gërëm naa ko bu baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Waaw, di ko ñaanal wér ak gudd fan, ndax boo wéree gudd fan rek ñàkkoo dara. Kon maa ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan gu am bu sax dàkk. Waaw, di ko ñaanal lépp lu muy yootu ci APR, yàlla nag ko Yàlla defal ci darajay Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Adja Mbëgge, nu lay gërëm di la sant.
Ok.